Xalaatal nga yeewu suba teel, gis benn silence bu profond ba pare daal di troublant. Bruit yi nga xam ne ñoom ñoo doon am ci ville bi yépp daal di disparaître. Amatul circulation, amatul tamit ay sirènes yu lointaine, amatul bavardage yi nga xam ne ñoo doon am saa bu suba teel jotee, say voisin di ko daal di def. Mu doon benn calme bu étrange boo xam ne moom mooy plané ci air bi. Waaye nag nga daal di woo ñi nga xam ne ñoo la jege, mu joo am réponse. Seen lal yi nag daal di vide, seen yére yi nga xam ne nañ doon sol yépp nekkatul fi nga xam ne fa lañ ko bàyyi woon. Waaye nag mu nekk benn horreur boo xam ne moom mooy judd. Nga daal di taal télévision bi, daal di xool internet, daal di tamit déglu rajo. Waaye reportage kat dafa mujj chaotique ak ay voix yoo xam ne dafay paniquer. Mu ngi wax ay millions wu nit yoo xam ne dañoo disparaître te kenn kat bàyyiwu ci trace, alors que loolu yëpp doon benn pièce ci puzzle bi di daal di dajaloo. Mu doon benn réalisation bu glaçante boo xam ne mooy installé wu. Seigneur Jésus moom moo ñëw jël ñi nga xam ne ay nit yu saint lañ, waaye kat ñu daal di la fi bàyyi yow. Ci waxtu boobu lan ngay def? Mu doon benn temps wu réflexion. Nekkul li nga xam ne benn seenu film la de, waaye benn question la boo xam ne day laal suñu xol ak sax suñu existence, ndax kat daf ñuy woo pour ñu mën a réfléchir profondément ci éternité wu li nga xam ne moom mooy suñu propre préparation. Te tamit Bible bi dafa am fu mu waxee ne am na temps boo xam ne ñi nga xam ne dañoo gëm dinañ leen jël ñoom ñëpp, ñu daal di booloo, ñu dem jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy seen Seigneur ci kaw asamaan si. Loolu yëpp kat benn dige la, dige boo xam ne dige wu yaakaar la pour ñi nga xam ne kat daal dinañ pare. Mu doon benn xalaat bu terrifiante pour ñi nga xam ne nag pare wuñ. Laajte yooyu yëpp nag ñu daal di koy considérer ci benn silence boo xam ne suñu xol moo koy wax. Ñu daal di wax ne: fan laa toll ci Yàlla? Ndax kat mës nañ considérer suñu état wu am bi? Ndax kat dund bi ñuy dund lu éphémère la, war a nag lu éternel la te dafay war a nekk saa bu nekk? Ndax ñun kat dañuy encourager pour ñu dund ci benn moment boo xam ne moment wu éternité la pour saa bu nekk? Ndax ñun kat dañoo préparer pas pour li ñuy ragal, waaye pour mbëggeel bi nga xam ne am nañ ko ci ki ñu créé? Ndax kat suñu priorité yëpp dañ ko joxe ci suñu dund? Ndax ta bu yàgg dañ doon yàgg di jël yi nga xam ne moo ay urgence ci li nga xam ne moom la ñuy def, suñu carrière, suñu famille ak li nga xam ne moom la ñuy bëgg lépp nag, ñu jàkkaarloog benn éternité boo xam ne ndax moom dafay compter vraiment? Ndax ñun kat dañ ñoo oo pour que suñuy effort yi ñuy def yëpp Yàlla mën ñu koo fay ci jàmm? Ndax kat loolu lu baax la te waruñ ci irréprochable? Ndax man accepté naa don wu salut bi? Ndax kat façon bi nga xam ne moom laa mënoon a am pour retourner wu ci Christ bi, pour mën a defar sama relation ak moom, ndax kat loolu yëpp don la woon buñ ma jox gratuitement? Est-ce que war naa ko rusloo? Ndaxte kat Jésus nee na: man maay yoon bi nga xam ne moom ngeen war a jël, maay dëgg ji, man maay tamit dund bi, te kenn du ñëw ci Père bi te jaarul ci ki nga xam ne moom mooy man. Benn woote ci jëf bu ñuy jëf, benn xalaat bu ñu bàyyi suñu ginnaaw, lu metti lay doon. Waaye nag est-ce que loolu mooy li nga xam ne mooy lu ñu destiné pour que ñu mën a bàyyi li nga xam ne moom mooy suñu désespoir? Waaye déedéet, loolu yëpp benn réveil la ci ñun, ndax kat daf ñuy pousser pour que ñu mën a tourner ci li nga xam ne mooy suñu xol yi, mën a dem ci Yàlla di ko dundal saa bu nekk, ngir kat ñu mën a dundal li nga xam ne mooy suñu esprit. Waaye nag réflexion boobu nag ñuy am, loo xam ne la dafa war a nekk si ñun pour mën ñoo dimbale ci suñuy sentiment, ñu xool nu ñu war a doxalee. Ndax tamit opportunité boobu dañ koo war a trouver ngir mën a wër ki nga xam ne moom mooy Yàlla ak li nga xam ne moom la bëgg ñu koy def, muy prière. Tamit dañoo war a ubbi suñu xol pour mën a laajte saa bu nekk ay conseil, pour mën a xam lan lañ war a def, pour mën a xam prière yooyu nan lañ ko war a defee. Ndax kat wax Yàlla que ne ñun pare nañ pour éternité boobu. Waaye nag nañu Yàlla wan li nga xam ne moom mooy yoon bi ci yoon ñu mën a xam fu ñuy jaar. Ndaxte kat liir li nga xam ne mooy Bible bi, bind yi nga xam ne dañ ko cee bind, mu doon benn lampe bu ñuy leeral ci suñuy tànk. Loolu kat mu ngi mel ni benn sànc bu ñuy jëmale ci lu baax, ndax kat lépp luñ ci wax kat mbëggeel la ak ci lu jëm ci Yàlla ak plan boo xam ne kat ci suñuy vie la expliqué. Ndaxte kat am na benn verset boo xam ne mu ngi daal di wax ne Jean 3:16 Ak Romains 10:9-10, ñoom ñëpp mën nañ nekk ñu excellent pour kat suñu lan suñu départ. Ndax kat dañoo war a connecté wu ci yeneeni ngëm-ngëm, ndax kat dañoo war a gis benn église locale ci benn communauté boo xam ne dinañ fa mën a dundal li nga xam ne mooy suñu gëm-gëm pour mën a màgg ak ñeneen ñi, daal di mën a wër li nga xam ne moom mooy neex Yàlla. Ndax kat éternité concept la boo xam ne lu sori la, waaye tamit lu jege la, ndaxte loolu benn réalité la boo xam ne dañ ko war a affronter. Bés dina ñëw ñu affronter ko. Waaye nag réflexion bi mooy ndax voyage boobu ñuy jëm dina doon loo xam ne lu fees la ak yaakaar, wala nag loo xam ne la dafay dem ci benn assurance boo xam ne benn avenir bu glorieux lay doon.